Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dañu fas yéene ànd ak yéen indil leen li ñu leen jëlale ci màggaluk Arafa 2022. Arafa di dëkk boo xamante ni Serigne Moustapha Maymouna moo ko sañ ci gannaaw waajuram Serigne Mouhamadou Habib. Daan fa màggal rañaanu gi ñu rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi di aw turandoom, te màggal gi mu dooroon ko ci Daaru Koso ci atum 1945. Ren doon 70eelu màggal gi ak juróom-ñaar. Kon dinañu ànd ak yéen indil leen liñ leen fa jëlale, tàmbalee ko ci xéewal yi nga xamante ni bii bokki taalibe yi waajal nañ ko ca Daarul Muxti, indi ko Arafa ci màggal gi, ba la mujjoon ci màggal gi di conférence bi nga xamante ni sëti Serigne Moustapha Maymouna yi ñoo ko doon amal, waaye ñu tuddee woon ko Serigne Abbas Mbacké mi doonoon ñeenteelu xalifa borom Daarul Muxti. Kon conférence bi mi ngi am ci teewaayu Serigne Mbacké mi xalifa Serigne Moustapha Maymouna ak njabootuk Serigne Moustapha Maymouna gépp, waaye ci teewaayu njabootuk Serigne Abbas Mbacké ci njiital Serigne Bassirou ak njaboot gi yëpp, ndax conférence bi Serigne Abbas mi ñu ko tudde woon. Kon màggal yi mi ngi amoon altine 28 ci weeru février atum 2022. Kon nu ànd ak yéen rek ngir indil leen la ñu leen jëlale ci màggaluk Arafa 2022. Mbokki taalibe yi, dañoo jot ndigal ci sëriñ bi di sëriñ Mbàkke moom sëriñ Moustapha May, ay kàddu yu ma digal ma yëkkati ko jëme ko ci soxna Siga mi nga xamante ni dafa am lu mu jaayante ak sëriñ Moustapha May ci màggaluk Arafa gi. Bi mu demee ba gisatul sëriñ bi itam, mu wéyal loolu ci sëriñ Mbàkke, te mooy teraanga yi nga xamante ni at mu jot dana ko waajal ànd ak mbooloo indil ko sëriñ bi. Te moom day mënoon naa wax ni sama borom kër kër sëñ Moustapha May du sëriñam, waaye moom sunu borom moo ko baaxee mu am ak cofeel ci sëriñ Moustapha. Mu am loo xamante ni jafe na lool ndax sëñ Moustapha gisatuñu ko, waaye moom sunu borom baaxee na ko mu am cofeel ci sëriñ bi, sëriñ bi nungul ko ko teraanga yi mu daa ko indil sëriñ Moustapha May ci bis bi, bi mu ko gisatut itam mu di ko indil sëriñ Mbàkke. Kon sëriñ bi dafa wax ni yow soxna Siga, am murit dafa am yaari mbir, maanaam ak ñaan dafa gën ci moom ak cant. Du tee nag dana la sant, waaye nag nee na mu ngi lay ñaanal yaag sa borom kër bi nga xamante ni bu ko neexul woon lii du am. Sunu borom sàmm leen, defal leen xéewal yu kawe, may leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Nee na tam mi ngi lay ñaanal màggal gu jot loo fi indi bu déwénee yàlla na nga indi lu ko féete kaw. Kon daal dafa am lu Samori Touré waxoon. Samori Touré nee na quand l'homme refuse, il dit non. Waaye cant munte weesu sant. Yow daal laqal na la wóor ni laq nga cantuk Serigne Mbacke, laq nga ngërëmul Serigne Mbacke, te loolu moo laqoon nga ko ci Serigne Moustapha May. Ndax yoonu murit kenn ko sos muy Serigne Touba, ñi ci des dañuy sof. Yow nag la nga sosoon ci Serigne Moustapha May ba mu fi jógee, manoon nga ni kat fi laa ko yemale, waaye teewul da nga koo sof ci Serigne Mbacke. Kon sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm. Kàddu yi daal la ma sëriñ bi ni woon naa ko yëkkati, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Li sëñ Mbaye Guèye si lu wax kenn du ci yokku dara, ndax macha Allah matale na ko. Waaye dama leen di fàttali am na at moo xam ne te njaareem gàmmu gi daa jot, ndab yi bari lool, waaye li ñuy bari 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 ndab yi jeex na takk, cere yi ne fi, yàpp yi ne fi, lépp ne fi. Ba ñuy jël ay seng yu bees di ci yekk ay cere. Sëñ bi xool ko ba yàgg mu daal di bég lool, daal ni diw, mu ne ko Mbàkke.
Mun ko gàmmu gi de wute naag sunu gàmmu ga woon te Ceyeen ak sunu nganaar sa. Mu ne ko ay Mbàkke boo xamoon ni may baam nganaar sa. Loolee daa feeñ fii. Soxna Siga, ku ne ci li lay jariñ xam nga ko, ku yokk xam nga ko, ku wàññi ko xam nga ko. Yàlla Yàlla musal la, aar la, surtout ay xew yu bare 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 ba bis booy ñëwati ay sa oto bopp nga yor soo ko say camion di ko andi. Sëñ Moussa May mën na lu ko ëpp fuuf, te itam bàyyiwul lu koy yàqal. Jëmm ji fi ne tey, macha Allah, daa sof léppay baax. Jërëjëf Thiam, yàlla Yàlla defal la jàmm.
Am kàddu yu gàtt rek yu ma bëgg a yëkkati jox jëwriñ Alaaji Cerno Jenn moom it, ndax añ yi ngeen gis ñu waajale ko Daarul Mooti, Yàlla dafa dogal jamonoy Serigne Moustapha màggalu Arafa amul CDD, amul CRD, amut woowu ñu woon ab gouvernement wala dara. Autorité yi fi doon nekk dañu daan ñëw rek ziyaar yi dem. Ma waxtaan ak El Hadji Thierno Dieng, mu ni ma léegi daal màggal gu jotati taalibe yi ko man kenn ku ci nekk day joxe ab gàtt ak 500 ya koy lakk ca fuur ba. Maa ngi fàttaliku am na ñu ni suba la màggaluk Arafa, ma jóge Italie ci aéroportu Maroc Casablanca, fa laa jokkoo ak moom. Mu ni ma ah mbay, suba la yëf yi de. Ma ni ko bu soobee Yàlla dinaa fanaan si Daaru Mooti. Ñuy lakk ay xar di ko indi. Ba mujj ñu def ko nii ngeen ko gisee. Dab yi ngeen gis nag mi ngi bàyyi ko ci ñi may bëgg a lim. El Hadji Thierno Dieng waajal na ay xéewal. Serigne Moustapha Ñaan waajal na ay xéewal. El Hadji Habib Silla waajal na ay xéewal. Baye Fallou Serigne Moustapha May ba di El Hadji Ndiasse Silla, yal na ko sunu borom wanale ak sëriñam ba, moom itam demul rek waa këram fas seeni loxo. Kon añum El Hadji Ndiasse Silla ñamu bàyyi saytu nañ ko ba indi ko. Abdoulaye Faboy Silla moom itam ab añam ñëw na. Sëriñ Kafe Silla ma nga nee toog ci wetu sëriñ bi, bañ ko dooree ba léegi ab añam mësta manqué, moom itam ab añam ñëw na. Sëñ Modou Habib Wadd ab añam ñëw na. Sëriñ Ale Ñang ab añam ñëw na. Sëriñ Modou Habib Thiam moom soxna Kunta moom itam ab añam ñëw na. Modou Kontey mi jiite garage bi ab añam ñëw na. Ndey Fatim Diagne di doomi Moustapha Diagne, li ma waxoon ci njabootu Alhaaji Ndiasse Silla, moom day man noon na ni man day jigéen laa, waaye xamoon na ni Mamour Fari Diagne maamam ak Sëriñ Modou Habib woon, Moustapha Diagne horaire baayam moog sëriñ Moustapha maye woon, moo tax la baayam doon def ba mu fi jógee mu laxasaayu ni damay wéyal añ boobee sama baay daan togg ba Ndey Fatim Diagne baayam tudde ko waajuram mu jigéen, moom itam ab añam ñëw na. Sëriñ Demba Seck di ko jeex ci sëriñ Moustapha May, maa ngi koy wax ni doomam ji mu duppee sëriñ Xalilum sëriñ Moustapha May, fa mu nekk saa bu ma ko fekkee day wàcc lépp nekk ci samay mbir ba may lijjantiku. Aljuma Seen taalibeb sëñ Moustapha May ndabam ñëw na. El Hadji Daouda Ndiaye ndabam ñëw na. Sëriñ Bara Thiam ab añam ñëw na. Modou Habib Jenn baayam togg na, moom itam mu togg, ndax mook baayam la baayam bëgg teen ba baayam rootee, moom it foofee fa lay rootee, moom it ab añam ñëw na. Mu am jëmm joo xamante ni bii nag muy borom dàgga yi, di kenn koo xamante ni bii kenn la ci sëñ Moustapha May. Ma am lu ma seetlu ci moom. Bu ñu nee suba la màggalug Arafa, nagam wi damay bokk ci ñaram di ko xool, waaye saa bu ma ko xoolee day yéemu. Nag wi at bu jot day màgg jëm kaw, muy koso si la mais toog loolee muy def teewul togg na ab añ boole kook ay naan, waa këram indi ko. Liggéeyaa ko nu borom Daarul Moxti, seexub sëñ Moustapha May bii moo seexal ba pare, gars yi ni ma sëñ bi seexalu la marit.
Fii laa daan toggee, waaye ren jafe-jafey matt laa am ba moom it añ baa ngi nii, dañ koo toggee daaru indi ko. Lii daal moom laa bëggoon a leeral, jox jëwriñ El Hadji Thierno Dieng. Waaw, wax nañ ma ni Cheikh Pen itam togg na. Maanaam xam nga daf cee am togg yooyu dañoo jaarul ci Habib, moo tax binduñu ko, waaye kuñ ci wax rek, ndax loolu mooy Pastef. Loolu sax dafa am lu ma ci bëgg a taxaw. Ma ni nan waxante dëgg. Sëriñ Moustapha Maymouna, képp koo ni maa la gën a gëm sëñ Moustapha, mu bëgg xeex ak yow. Sëñ Moustapha li mu am ci ay taalibe, 10 togg ak 17 añ la Habib Dieng indi, ak sama añ bi, ak bopp sëñ Koso ak Silla Male, ak bopp sëñ bi pen bi ñu ma wax léegi. Ma ni loolu teguwul fenn. Nun nanu xoolaat sunu bopp. Naga ni waroon naa fekk kees gi kenn du fi xaj ak ay añ. Mel na ne am na añ buy dugg si de. Ah waaw. Ma ni nanu soññaat sunu bopp. Booli yi ngeen gis, ñi yaakaar sëriñ Moustapha May te mën a togg booli, su ñëpp toggoon dañ naan sëñ Mbàkke bu fi mën a tàkk. Kon añu màggal gi yëpp danañu ko mën a toggee Daarul Muuti indi ko. Waaye barke sëñ Moustapha May, ku la ni maa la gën a gëm sëñ Moustapha May nga bëgg a xeex ak moom, te bu ñu nee sëriñ Moustapha nga yoru doq, loolu tegul fenn. Maa ko wax tey, ñu toog fii ñu ni añ yi jóge Daaru Muuti matul 20 añ, loolu teguwul fenn. Nan waxante dëgg. Te sunu alal ji nu yor, lii nu ciy yëf di ko faret mu jiitu jinu, loolu dong lañ ci am. Kon nag nanu góorgóorluwaat. Sëriñ Moustapha May, kenn ku nekk ci nun jëfal na la loo xamante ni bii nga toggal ko añ yomb na lool. Tey de bu ñu ñëwoon ku yaakaar sëñ Moustapha May ca penc ma, kenn du xaj pencum Daaru Muuti. Lu tax ñu ne nañ toggal sëñ Moustapha May añ 17 añ di fi ñëw, tegul fenn, maa ko wax. Kon maa ngi jégalu bu baax a baax. Kon ñu teewlu déglu jëwriñ sëñ Thierno Dieng.
Kàddu gi ñuy jël ci kanamu sëñ bi, Baye Thierno nee na mi ngi sant mbokk taalibe yépp. Waaw, Baye Thierno nee na mi ngi sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jaayante woon ci bool yi te mu jaar ci moom mu indi ko. Nee na mi ngi leen di sant te di leen soññaat. Nee na daal nii bu mu dakk mukk, te ñeneen ñi nga xam ne añuñ yéene tamit nañ ñëw jokk ci, na ñëpp ñëw ñu liggéeyal sëñ Moustapha May. Képp ku nga xam ne amoon nga yéene liggéeyal sëñ Moustapha May te jotoo coo woon a def la nga bëgg, ba léegi mën nga kaa def. Sëñ Mbakke, sëñ Moustapha May mosu fay jóge, mi ngi fi ba léegi. Képp ko am yéene ci sëñ Moustapha May, sëñ Moustapha May mi ngi fi ba léegi. Loolu liggéeyal sëñ Moustapha May, liggéeyal ko sëñ Mbàkke mi, liggéeyal ko sëñ Moustapha May. Kon Baye Thierno mi ngi ci sonniwaat mbokki taalibe yëpp, di leen wax ne daal nii dong la, nii dong la. Maanaam su jotatee rek nañu àndandoo nekk benn, topp ci ginnaaw sëñ Mbàkke. Lépp lu mu digle ñu nekk ca, lu mu tere bu mu ca kenn gis. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Liggéey bi rafet na lool.
Nee na liggéey bi rafet na, matale na lool.
Sëñ Mbaye Guèye Syll li mu wax léegi.
Nee na sëriñ Mbaye Guèye Syll li mu wax léegi.
Daf nuy soññ rek.
Daf nuy soññ rek.
Moom.
Moom.
Yéeneem ci sëñ bi.
Yéeneem ci sëñ bi.
Am na tàmbali waaye kenn xamul fu mu yem.
Am na ndam loo tàmbali boo xam ne kenn xamul fu mu yem.
Nanu xam nag dañuy soññ rek.
Nee na dañuy soññ rek.
Ndax dañoo yéene lu baax.
Ku yéene lu baax.
Rek la ci jublu.
Yéene lu baax rek la ci jublu.
Sëriñ bi nag nee na.
Sëriñ bi nee na.
Sant na bu baax a baax a baax.
Sant na bu baax a baax a baax.
Na ngeen góorgóorlu lu ngeen mën a góorgóorlu.
Na ngeen góorgóorlu lu ngeen mën góorgóorlu.
Sax ci siraatal mustaqim.
Sax ci siraatal mustaqim.
Déglu ndigalam.
Déglu ndigalam.
Ku ci sax ku ne.
Ku ci sax ku ne.
Da nga dajeeg li nga bëgg.
Da nga dajeeg li nga bëgg.
Sëñ bi fowul.
Sëñ bi fowul.
Foluwul.
Foluwul.
Amul xejj.
Amul xejj.
Amul seen.
Amul seen.
Ni ko bàyyam ba meloon.
Na ko bàyyam Defoon rek noonu la mel.
Noonu la mel. Ba nga xam ni.
Ne ma nga
Li nga xam ni daal moom lay sant di ko sant.
Ne na mi ngi xam le ne cant gi nga xam ne moo ko sant.
Xolam sedd na guy.
Xolam sedd na guy.
Yéene yi matale na.
Yéene yi matale na.
Sant na ñépp.
Sant na ñépp.
Nan doolee góorgóorlu. Sëriñ Fada mii.
Nee na sëriñ Modou Diagne Fada mii.
Sëriñ bi sant na ko de.
Nee na sëriñ bi sant na ko de.
Sant na ko bu baax a baax.
Sëriñ bi sant na la bu baax a baax a baax.
Xam nga tax mu sant ko?
Xam nga li tax mu sant ko?
Macha Allah.
Macha Allah.
Dafa nite.
Dafa nite.
Alal taxut.
Alal taxut.
Matériel taxut.
Matériel taxut.
Daa xool moom mi Modou Diagne Fada.
Dafa xool moom mii Modou Diagne Fada. Waajuram wu góor wa tegaan ab tànkam.
Mu bëgg koo romb.
Mu bëgg koo romb.
Tey dana ko romb.
Te dana ko romb.
Baayam Cheikh Diagne.
Baayam Cheikh Diagne.
Yal na ko Yàlla dolli ay leer.
Yal na ko Yàlla dolli leer.
Yërëm ko te jéggal ko.
Yal na sa waajur wa, yal na ko sunu Borom yërëm te jéggal ko.
Sëñ Cheikh Diagne.
Sëriñ Cheikh Diagne.
Yendu na sama kër Thiès.
Nee na yendu na këram Thiès.
Suba ba ngoon jot.
Suba ba ngoon jot.
Booba la sëñ bi door a commencé màggal goo xam ne ci magistère am la, ci kilifaam, kilifteefam la. Sëñ Cheikh Diagne yendu kër ga Thiès.
Nee na sëriñ Cheikh Diagne yendu Thiès.
ànd ak sëñ bi. La mu waxoon.
La mu waxoon.
Tey laa ko gën a xam.
Tey la ko gën a xam.
Modou Diagne Fada mii.
Modou Diagne Fada.
Bañu ci dara.
Bañu ci dara.
Sëñ bi sant na ko de.
Sëriñ bi sant na ko de.
Sant na it ñépp.
Sant na ñépp.
Wax naa leen ko léegi.
Wax naa ko léegi.
Amul xej, amul seen.
Amul xejj, amul seen.
Sëñ Touba ko ñor.
Sëñ Touba ko ñor.
Man mi wax ak yéen.
Moom mii di Alaaji Taala Sylla wax ak yéen.
Am na genn màggal.
Am na genn màggal.
Benn lettre jóge ci l'ancien ministre de l'Éducation nationale ci yooyu jamono.
Nee na am na benn màggal goo xam ne benn lettre jóge ci ministère bi yore wàllu njàng mi.
Daal di may sëñ bi.
Daal di may sëñ bi.
Ab bourse.
Ab bourse.
Étrangère.
Étrangère.
Sëñ bi daal ñooy woo.
Sëñ bi daal di koy woo.
Ma xool bourse bi.
Mu xool bourse bi.
Xale bi sëñ bi xamatu ko.
Xale bi sëñ bi xamatu.
Lu toll ni bourse étrangère.
Lu toll ni bourse étrangère.
Nga di ko ñaanal nit.
Nga di ko ñaanal nit.
Bourse ba ñëw.
Bourse ba ñëw.
Xamatoo ku ko ñaanaloon.
Xamuloon koo ko ñaanaloon.
Kooku ku ne xam Yàlla tax muy def.
Kooku Yàlla rek a taxan mu doon def.
Mooy sëñ Modou, mooy l'ancien ministre de l'Éducation bu nekkoon Bambey.
Nee na mooy ancien ministre
Santoon Sène.
Di Jibril Sène.
Jibril Sène.
Di Jibril Sène bu
May nit bourse étranger te xamoo ko.
Nee na may nit bourse te xamoo ko.
Ne nañ ci màggal ga.
Te ci màggal la.
Di gëstu.
Di gëstu.
Ba màggal gi jeex.
Ba màggal gi jeex.
Ma ñibbi Thiès.
Mu ñibbi Thiès.
Te xaw ma xale bi kan la.
Te xamul xale bi kan la.
Doxin woowu.
Doxin woowu.
La jëmm ju baax ji doxe.
La jëmm ju baax ji di Sëriñ Mbàkke di doxe.
Ku ci lekkut.
Ku ci nekk.
Yow a.
Yow a.
Waaye teewul kenn.
Waaye teewul kenn.
Waaw, teewul kenn.
Teewul kenn.
Ñëpp la yéene jàmm.
Ñëpp la yéene jàmm.
Sant na ñëpp nag.
Sant na ñëpp nag.
Nan doolee góorgóorlu.
Nan doolee góorgóorlu.
Jox ko bopp.
Jox ko bopp.
Di ko déglu.
Di ko déglu.
Lu ko ñor ñornu.
Lu ko ñor Lu ko ñorul ñorunu.
Lu ko ñorul ñorunu. Ku mu xool xool nañu ko.
Xool xool Ku nu xoolul Te moom it xool na ñëpp.
Ku mu xoolul xoolunu ko. Te moom sax xool na ñëpp. Modou Diagne Fada mii nag.
Modou Diagne Fada mii
wax ñaan naa ko ak ñaan léegi.
Nee na ñaanal na ko ñaan léegi.
Nee naa ko.
Nee naa ko.
Yàlla nga moom réew mi.
Yàlla na nga moom réew mi.
Waaw. Nit ki bu dee xëccu.
Nee na nit ki bu dee xëccu.
Day xëcc jëme ci boppam.
Day xëcc jëm ci boppam.
Waaw. Ñun amul kur sëñ Moustapha May.
Amuñu kur sëñ Moustapha Dañoo màggal benn at.
Dañoo màggal benn at. Fii ci dëkk bi.
Fii ci dëkk bi.
Sëñ bi woo ma ma ñëw.
Sëriñ woo sëriñ
Moom sëñ Moustapha ni ma.
Ne ko.
Santal taalibe yi, gërëmal ma leen.
Santal taalibe yi, gërëmal leen.
Ma def ba wax ba noppi.
Nee na mu wax ba noppi.
Mu ni ma.
Mu ne ko.
Nee leen.
Nee leen.
Fii.
Fii.
Bu ñu fi andi lenn.
Bu ñu fi indi lenn.
Loo xam ne fekk.
Loo xam ne fekk.
Seeni diggante.
Fekk seeni diggante.
Am na ñu soxla ndimbal.
Am na ñu soxla ndimbal.
Ñu mën koo dimbali.
Ñu mën koo dimbali.
Di ko fi andi.
Bu ñu ko fi indi.
Barke sëñ Bamba moo ma ko wax.
Nee na giñ na ci sëriñ bi moo ko ko wax.
Seen mbooloo yi ngeen yor.
Seen mbooloo yi ngeen yor.
Di ànd di demalante.
Di ànd di demalante.
Bala ngeen andi dara fii.
Bala ngeen indi fii
Na ngeen xool seen biir ku ci soxla ndimbal.
Na ngeen xool ci seen biir ku ci soxla ndimbal, ngeen jàppale ko.
Ngeen jàppale Bu fekkee bëtam daa xongoon.
Bu fekkee bëtam daa xongal.
Mu weex tàll.
Mu weex tàll.
Bu desee.
Bu desee.
Ngeen andi.
Ngeen indi.
Bu desul.
Bu desut.
Sama xol sedd na.
Nee na xolam sedd na.
Loolu sëñ Mbàkke mi joxe.
Nee na loolu la sëñ Mbàkke mi Yàlla na nga fi yàgg balay sax.
Yàlla nga fi yàgg ba lay sax. Sunu xol sedd na guy.
Yaa sunu xol sedd na guy.
Ñii fi ne yëpp ak ñi ñëwul.
Lii ñi ñëw ñëpp Ak ñaam yéene.
ak ñaam yéene. Barke Serigne Touba. Billahi.
Nee na billahi.
Bu ñu yoroon, bu ñu doon Yàlla.
Buñ doon Yàlla.
Da nga dund 200 ans.
Da nga dund 200 at.
Loo yëg da nga ci jot.
Loo yootu da nga ko jot.
Barke Serigne Touba.
Barke sëñ Touba.
Jërëjëf.
Waaw sëriñ bi, jërëjëf.
Fada di taalibeeb Serigne Moustapha May, tey mu ñëwoon fii Arafa, màggal gi nga xamante ni sëriñam bi sos na ko ren la ci 77 at. 2014 Serigne Moustapha May ñibbi àjjana, Serigne Mbacke wuutu ko toog ab jataayam. Moom mi nag tey mu ñëw fii ci màggal gi, ndax màggal gi am na ñaari fan yu ko jiitu yoo xamante ni bii dañ fay indi ay spécialiste ñuy faj, joxe ay garab te kenn du ca def dara. Loolee nag la ñu waajaloon ci budget, moom mi dugal na ci loxoom ba ñi mu bokkal sëñ Moussa May xam ni ñëpp dugal na ci loxoom. Sëñ bi seeral ko ay kaddu yu cant ci kanam mbooloo mi, loo xamante ni du politique du dara, daf ko jëfal boppam. Kon président Yeesal, dañ doon sàkku rek ay kaddu yoo xamante da nga ko yëkkati ñu dégg ko.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali sunu njëbbal Serigne Touba.
Di ko jaarale ci kenn amul ku dul moom, muy sëriñ Moustapha May Kabir. Di ko sant bu baax. Di sant bu baax ki nga xam ne mooy suñu wasila di sëriñ Mbàkke moom sëriñ Moustapha May. Dama wax léegi ne ku yokkul wàññi nga. Bis bi yaakaar naa ne bañ nekkee gone ba léegi dañ daan ànd ak suñu waajur di fi ñëw. Booba sax ñëwaguñu woon Daaru Muxti, kër Aliou Ndiaye lañ dëkkoon, ànd ak suñu waajur di fi ñëw. Maa ngi doon nettali benn bis benn nit, ma naan ko man fi ma fàttali ko woon njëkk a dugg oto diggante Daaru Muxti la ak Arafa. Loolu yàgg na. Ba tey jii Yàlla man loo ñu fi ñëw di fi ziyaare si. Kon nag lii bisu ñaan la, ndax mooy bisu sëñ Moustapha May, tasante Kazu Rajab, di bisu sëriñ Fàllu. Kon gëm naa ne lu fi nit ñaan, Yàlla mën na koo dogal. Ah, li fi ñaan nag, li ci njëkk mooy jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Jàmm ci biir réew mi, aajo ju faju. Ndax nit su jàmm amee rek, jàmm Yàlla mat, lépp mat. Jàmm ak wér-gi-yaram mooy li nga xam ne kenn ku nekk war na koy sàkku. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ah, ñun nag ñu ngi sant Yàlla baax, comme ni ma ko waxee sànq, ndax kër gi maag sëñ Mbaye Guèye Sylla mi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo ko bokk. Sëñ Moustapha May, li nga xam ne Yàlla may na ko, moom dong la ko may. Te ay mbiram, ñun ñi nga xam ne ci moom la ñu aju, bala ñu koy xam dëgg-dëgg mooy comme jamono ji rek bi mu ñu wanee ginnaaw. Yaakaar naa ne ku ñëw fii gis penc mii, liggéey bi nga xam ne sëñ Mbàkke sumb na ko fi, moom njabootu sëñ Moustapha May ak taal bi sëñ Moustapha May, xam ne borom dëkk bi bëggoon na ko, waaye Yàlla mu ngi ko dogale ci moom. Kon nag nga am nga nekk nitu diine, nekk wàll yu ba jóge fi, boo fi jógee ci la ñuy soog a gis seen mbir. Te yaakaar naa lool moo feeñ ci Arafa, moo feeñ ci dëkk bi, moo feeñ ci màggal gii tamit, ndax yàgg nañ fee ñëw, waaye ku ko gis da ngay gis ne màggal gi amul tànki gannaaw, waaye tànki kanam la am. Kon nag ñu koy sant, ñuy sant Yàlla bu baax, di sant ki nga xam ne moom la ñu sëriñ bi booleel, muy sëñ Moustapha May Kabir, di ko di ndokkeel sëriñ bi muy sëñ Mbàkke, di ndokkeel njabootu sëñ Moustapha May Kabir yëpp.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmaina ila yawmi ddin. Mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu wér a wér, te di leen jéggalu bu baax kàddu yi ñuy yëkkati ci seen kanam. Di sant bu baax it teewaay bi, tey jéggalu bu baax jataay bu xaw a yàgg bi tuuti. Xam naa ngir bañ a guddal, dañuy dugg ci waxtaan wi, ndax waa lajna as-saqafiya bi nga xam ne moo doon saytu lépp lu jëm ci wàllu conférence bi, kuñ fa war a tànn ngir mu defal ñu waxtaan wi ak lu mu fa war a waxtaanee. Biñ nekkee ci waxtaan wi, ñu jàppoon woo Sëñ Seexuna mi toog, muy Sëñ Seexuna Buso, di ku ñu xam lool ci ëttub xam-xam, mu ci liggéey liggéey bu am solo. Ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay yi xew ci muhaadara ar-ramadaniya yi nga xam ne waa Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy def ci jumaay Tuubaa ji, mi ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo. Kon di ko présenté ci jataay yu mel nii daanaka ak réeral lay far nuru. Kon boobaa dañuy dugg rek ci waxtaan wi, jébbal ko kàddu gi, mu dikkal ñu ci mawdu bi nga xam ne ñu ngi ko tënkoon ci al azma al axlaqiya, te mooy jafe-jafe yi nga xam ne société sénégalais bi mi ngi koy jànkoonteel ci wàllu ay jikko, maanaam yàquteg jikko yi. Loolu lan moo ko waral, lu sabab loolu, te it buñ ko saafarawut yan jeexit la mën a def ci doomi réew mi, ak tamit nan lañ mën a def ba saafara ko. Thème bi ci loolu lañ ko tënk, daal di indi nag homosexualité mu nekk namusaj bi, maanaam exemple bi. Incha allahu taala buñ ko teewloo te diglu ko, dinañ ci am loo xam ne ku ko yóbbuloo incha allah Yàlla mën na laa musal ci yooyu. Bu fekkoon ne benn ci jikko yooyu mi ngi ci yow, suñ boroom dina la defal tawféex ba nga mën caa génn.
Doon jàngale la ca ëpp gent na ci jullit ñi, jikko yu bari yàqu.
Yàqu bu bari tisaaroo ci kaw suuf. Kon nag di ko delloo siwaat, di waxtaane waat jikko yooyu ak di leeral fi yàqu-yàqu yi toll ngir ñu mën koo wattandiku, day tabbi ca biir la yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaani, wa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika ad'afu al iman. Kon yàqu-yàqu jikko yi lan moo koy sabab? Yan jeexiit la mën def ci aw askan, ak wan yoon lañ mën a aw ba saafara ko? Rawatina phénomène bi nga xam ne dafa daj kàpp adduna bi, waaye rawatina sunu réew mii, di li ñuy tuddee homosexualité. Ku ne xam na ne loolu jamono ba mu xewee woon sunu borom alagoon na ci aw askan, te loolu yàqu jikko la. Ngir ñu xam ne jikko yi yàqu ne, faw ñu dellu siwaat ci jikko yi defar woon ba sunu borom di ci tagg ay jaamam. Jikko yooyee nag buñ ko tegee gis jikko yi nga xam ne moom la li ëpp ci doomu aadama yi jikko woo tey, da nga gis ne kon toll nañ ci yàqu-yàqu jikko boo xam ne jotaat nañu dellu siwaat lépp loo xam ne jumtukaay la buy tax jikko yi defaru. Sunu borom subhanahu wa taala bi mu tànnee yonente bi alayhi salaatu wasalaam yónni ko ci jaam ñi, ku ne xam na ne yonente bi daj na lu ne ngir lislaam, coono bu nekk daj na ko ngir jëmmi rek boroomam, tumuranke gu nekk daj na ko, jafe-jafe bu nekk daj na ko ngir boroomam. Waaye bi ko sunu boroom di tagg, tëggu ko ci jafe-jafe yooyu mu daj ngir jëmmam, taggu ko ci jaamu Yàlla yi, taggu ko ci coono yi, waaye li mu ko tagge mooy jikko ju rafet ju nekk ci moom. Ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Xam nañu nag Yàlla buy tagg nit ci mbir day fekk lam lay tagge doon lu am daraja ca moom. Sunu boroom du jël mbir mu suufe rek tagge ko nit. Mënoon na koo tagge xiyaamu lay ndax lu am daraja la fa moom. Mënoon na koo tagge taxoo woor wala taxoo jàng alquran wala istixfaar, mbooleem xeeti ibaadaat yooyu taggewu ko ci lenn lu jikko ju rafet ji nekk ci moom. Loolu day tegtale ne kon jikko ju rafet lu am wàccuwaay la ci sunu borom bi mu ko taggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi mu ci taggee yonente bi ba noppi it, jaami boppam yi nga xam ne jël na leen, féete woo leen, jàppe leen ñoo xam ne lam bëgg ña nga ca, ba tax mu tagg leen, tagg wam leen tagge ay jikko rek la. Juróom-ñeenti jikko yoo xam ne daf koo boole wane ne ñii nga xam ne làmboo ne jikko yii nag ñooy sama jaami bopp yi nga xam ne ñoom lañu waaye ibaadu rahmaan yamshuuna ala al-ardi hawnan. Jaami Yàlla yi nga xam ne bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy def dégg woyof toy, doo gis ci ñoom lenn luy wane ak wanew. Yamshuuna ala al-ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman. Doo leen dégg ñu werante, doo leen dégg ñu xuloo. Fu nit waxee ak ñoom ba wax ja salfaañoo, ñoom ñu wax jàmm, wax aw yiw. Walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Su guddi jotee ñu fanaan ci seen borom, duñ fanaan ci lu suufe, rawante naag lu sunu borom bañ. Bu guddi jotee ñu fanaan ci Yàlla. Walladina yaquluuna rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kaana garama. Ay jaam lañ yoo xam ne fuñ toll ñu ngi tàllal loxo seen borom di sàkku ci moom mu musal leen ci sawaro jahannam. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kaana bayna dalika qawaama. Ay jaam lañ yoo xam ne duñu yàq te duñu korkoral.
Lu ñu am danañ ko def ci Yàlla, tey danañ seet yoon wa nga xam ne ca la sunu Borom bëgg ñu jaarale ko ca, ñu jaarale ko ca. Walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar, ay jaam lañ yoo xam ne it duñ boole Yàlla ak dara ci ibaada, duñ bokkaale seen borom. Yàlla képp la ñu jàppe mu Yàlla. Lu mbir màgg-màgg ci ñoom ak lu mu rëy rëy ci ñoom, du tee ñu xam ne Yàlla donga Yàlla. Wala yaqtuluuna nafsa allati xarama Allahu illa bilxaq, ay jaam lañ yoo xam ne duñu rey mukk bakkan ci anam goo xam ne sunu borom daf ko xaraamal. Wala yaznuun, ay jaam lañ yoo xam ne duñu njaalo. Doog caa teg ne nag wa man yafal dalika yalqa adama, ku def loolu rek taseeg bàkkaar, te bàkkaar ci la mbugal di juddoo, wal iyaasu billah, bu la sunu borom jéggal. Kon jikko ju rafet ci la sunu borom tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ci la tagg jaam ñi nga xam ne daf leen a tuddee ibaadu Rahman, muy jaami Yàlla. Ku ne xam ne ni jaam ñëpp jaami Yàlla. Sëy, mariage, foofu nag li tax mu yaatu fa mooy li ñu tuddee alxuquq ak alwaajibaat, muy ay warteef ak i àq yi nga xam ne borom kër da koy am, soxna da koy am. Li ëpp ci léegi ñii sëy dañ ko xamul. Ki nga xam ne mooy borom kër bi, bu fekkente ne xamul ay àqam yi nga xam ne da koo ñeel ci soxnaam, waaye xamul ay war-waram yi nga xam ne da koo war ci soxnaam, léeg-léeg mën naa bëgg kilifteef ci digganteem ak soxna si ba pare jaawale kilifteef ak noteel, te ñoom ñaar bokkuñ. Kilifteef daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yam. Noteel nag Yàlla rek moo war a not jàpp. Soxna si nga xam ne it xamul fi borom këram fi ay àqam yam, xamul àq yim am ci borom këram ak war-war yi ko war ci borom këram, mën naa dem ba jàppe borom këram am nawle, te fekk day kuy yilif koo xam ne sunu borom moo fab léppi kilifteefam jox ko borom kër bi, mu war koo digal, war koo tere, war koo taxaw nag ci lépp loo xam ne ay àqam la. Nga xam ne àqi ndaw si la, àqi ndaw si mooy devoir yi ku góor gi. Foofu nag jafe-jafe am na fi boo xam ne boo xoolee phénomène bu mag am na boo xam ne sëy boo dégg ren balaa dégg nga dégg ñu ne tas na. Léeg-léeg sax nga dégg ab sëy léeg-léeg balaa ma 24 heures ñu ne jeex. Li may wax nii ñëpp gis nañ ko. Daanaka jenn jigéen ju mën a sëy ci benn barab 5 at lu jafe la léegi. Day gis ko ne ku ndaw buñ ne limal ñaata borom kër la amagul da nga naan déedéet, waaye nga gis góor gu ndaw ñu naan la wàcc na juróom-ñaar, wàcc na 10. Yooyu yëpp dara warlu ko nag lu dul xuquuq yi ak waajibaat yi dañ ko xamatul. Kenn ku nekk nag bëgg a imposé boppam, bëgg a àndee ak moroomam na ko neex, te sëy du noonu. Te da ci am loo xam ne ak Yàlla il faut it ñu dellu si waat ci loolu. Loolu nag lañu ciy dimbali mooy fexe ba lépp lu lislaam traité ne lii kat nii laa bëgg ñu dunde ko noona, nit ki bu cay sóobu na fexe ba xam loola, jéem a jaar ci yoon, ndax sunu borom du la digal mukk lu lay lor, waaye du la tere mukki lu la amal njëriñ. Loolu day am ci li ñu tuddee bii atul amal, place yi nga xam ne dañ fiy liggéey. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ñamuy liggéeyloo jaarale ci suñu borom, jaarale wërsëgam ci ñoom, wërsëgu ñooñu ci moom, da koy tax a umpale ba mu bëgg leen a jàppe ay jaam te duñu ay jaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéeyal Sayyidatuna Xadija, mu jëflanteeg moom jëflante yu rafet, moo sabab keroog ba mu demee ba gis ne kii kat suñu borom denc na ci moom mbir, ba mu ko proposé pour mu jël ko mu nekk dëkkaaleem, yonente bi nangul ko.
Ñoo ngi sant bu baax ci waxtaan wi. Mel na ne nañ ko doon séentoo amee nañ ko nu kawee suñ njort. Ñoo ngi la ci sant bu baax, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu fay la ci aw yiw te gën laa dëgëral ba nga gën a eggale sa yéene bi nga am ci liggéeyal islaam te jaare ko ci xam-xam. Mu mel ne souligné ne ay tomb yu am solo. Mi ngi tàmbali ci di wax ne ngir ñu mën a traité thème bi ci anam gëm gën a mate, faw ñu muqaarana, mooy comparer jikko yi nga xam ne moom la mag ñi yoroon ak jikko yi nga xam ne moo xew léegi, ngir Mualaja bi mën a jaar yoon. Mu sukkandiku ci Alquran, wax ne: "Wa ibadu rahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna", ba fa aaya ba jeex. Mu mel ne loolu bu ñu xoolee mooy li nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon tàggat saxaaba yi. Cheikhul Xadim it ci la doon yar ñim àndal, ndax boo xoolee ñoom seen biir daawuñ ëppalante ci alal wala daan ëppalante daraja wala yu ni mel. Ñoom ñëpp li nekkoon seen yitte mooy nu ñuy def ba amub cër ci suñ boroom, nu ñuy def ba defar seen jikko, nu ñuy def ba mën a dimbali nit ñi. Ndax Yàlla munoo am ci moom ab cër te defaroo sa jikko, ndax ci jikko rek lay faye, ndax innamal a'malu binniyat. Kon mbir yi ci yéene yi lañ koy fay. Li ngay def, li nga yéene, loolu lañ lay fay. Te sa jikko bu rafetut, sa yéene du mën a rafet. Boo xoolee sëñ bi, boo xoolee mag ñi muy kii, bu ñu lay nettali seeni kii, seeni jaar-jaar ak seen waxtaan ak sëñ bi, kuñ la ci wax ne bi ko sëñ bi waxee loo bëgg ma defal la ko, la muy tontu du doon matière àdduna. Benn, maanaam li ñu war a yenn sa murid yi nañ ko teg sama kaw, wala boog defal ma lu suñ borom dogal mu neex ma, wala yu mel noonu. Loolu lépp nag jikko ju rafet moo koy lal. Kon loolu noonu lu wér a wér la, loo xam ne nit ki bu bëggee am benn cër ci suñu borom subhanahu wa taala, foofu force mu defar jikkoom. Ndax tamit aw xeet daanaka ci jikkoom rek la ñuy kii. Nit aw xeet bu ñu demee ba amatuñ jikko ju rafet, daanaka xeet wa nekkatu fa. Am na benn boroom xam-xam bu ko waxoon: "Innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu." Ahmad Shawqi moo ko waxoon. Buñ demee ba seeni jikko dem, day mel ne ñoom desatuñ fa. Mu jàll ci wax ne fu ñu gisee ci Alxuraan suñ borom di tagg benn ci yonenteem yi, la mu koy taggee mooy jikko ju rafet. Ñu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko suñu borom di tagg, "Wa innaka la ala xuluqin azim", ci la ko tagg. Sayyiduna Daawud, bi ko suñu borom di tagg, "Ni'mal abdu innahu awwaab", ci la ko tagg. La tax mooy natt ba mu ko tegoon mu muñ ko, muñ googa moo sabab suñu borom tagg ko ne "ni'mal abd". Ak yeneen ak yeneen. Am na Sayyiduna Musa alayhi salaam, soxna soosu ñu ko mayoon, bi ko suñ borom di melal coono yam ca daj, ndax da koo bëggoon, ñu laaj ko can goo xam ne nekkut xaalis bu muy joxe, waaye ndax amu ko. Ñu ne ko nag force nga sax fi 7 at wala lu ko jege, wala 8 defe naa, yoo xam ne bu jàllee ñu may la ko. Ba ko suñ borom di tagg, la mu wax mooy "tamshi ala istihyaa'in". Kon kooku it suñ borom tëgg ko ci alal jum amoon wala dara, waaye nag jikko ju rafet muy kersa, te muy lu néew ci jamono ji ñu nekk, ca la ko tagg. Ba tey ñëw na ci wax ne yi koy sabab bokk na ci mooy dañoo jiital almawaad ad dunyawiya, matière adduna yi dañ ko jiital ci alqiyam ad diiniya, te loolu mooy li wér. Maanaam valeur yi nga xam ne moom la diine jàngale woon, dañ ko desal ginnaaw, jël nag almaddatu dunyawiya def ko muy priorité ci ñëpp. Loolu jafe-jafe la ci jullit ñi, ndax yonent bi wax na ko: "Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq." Te liggéey na ci ba suñ boroom jël ko, mu bàyyi fi saxaaba yi ñu def ci lañ ci man, mu jaddidu ni ñëpp ñoo def ci lañ ci man. Kon ñun li ñu war rek mooy jéem a sàmm ndono loolu. Loolu nag boroom xam-xam yi ñooy kii, ndax ñoom ñoo al ulama warasatul anbiya, ñi ngi ci def rôle bu am solo. Waaye nag dafa am loo xam ne faw nit ki ay waajuram ñoo ko ciy mën a tàggat. Maanaam boroom xam-xam yi wax lañ man, waaye nag buñ paree la ñuy def ba nit ki jëfandikoo loola, loolu nag ci kër ga lay doon. Ndax nit ki mënuñ la toggal, yàkkal la, jox la ba noppi di la sàqamil, faaw sàqami yaa koy mën a defal sa bopp. Kon loolu it ab jàngale la bu am solo, maanaam ñu fexe ba gone yi xër gi ñu am ci alali àdduna ak yu ni mel, ñu fexe ba nocc ci loolu seen xol, dina yombal ñu mën a jëmbat ci ñoom jikko yu rafet. Ba tey bokk na ci li mu wax mooy maanaam média yi wala ci lu ci mel ne réseaux sociaux yi, daanaka boo ci duggee dañ lay wan ay melo wala di la dicté yoo xam ne daanaka du ko tax a am solo lool, maanaam as-suwar alla axlaaqiya. Léegi loolu daanaka mooy xeex bi nga xam ne moom la tubaab yi ak jaami seytaan yi di xeexee, ndax lu ci mel ne homosexualité bii nga xam ne moo nekkoon namuzaju Mawduu bi fi mu ne daanaka boo xoolee baatub homosexualité rek, bu njëkk nit daawu ko tudd, maanaam daa diisoon ci làmmiñu doomu aadama. Waaye nag fexe nañ ba loolu léegi tudd ko garaawatut. Léegi nag fi mu ne ci tànk yi ñu nekk mooy maanaam dem ba léeg-léeg nga gis ñu ne la bett nañ fee ay ñaari nangam ñuy def nangam. Léegi loolu la ñuy def ba nit ñi xaw a miin loolu, gone yi ñëwaat, su ko defee ñoom loolu du garaaw ci ñoom. Ci noonu la ñuy def nag ba daganal ko, ba maanaam def ko mu nekk droit boo xam ne ku ko bëgg da nga koy mën a pratiquer ni mu la soobee. Loolu moo tax maanaam ñii di xeex mu nekk xeex bu am solo. Kon loolu it bokk na ci yi nga xam ne ñëw na ci, mooy yi ñu lay wan léegi-léegi, nga xam ne loolu daa am yu muy bàyyi ci yow. Su ko defee nag loolu noonu mooy dem ba loola dootul garaawati ci yow. Su ko defee boo cay dugg daanaka doo ko bàyyi xel. Ba tey ñëw na ci maanaam ñàkk juboo gi nga xam ne mooy xew ci biir njaboot yi. Loolu it nekk loo xam ne maanaam daanaka lu daj kàpp la ci réew mi. Daanaka dañuy dem sax ba jàpp ne maanaam nit ki bu la jaayee fulla, jaay ko fulla, loolu mooy fulla. Maanaam bu la defee neen, yow it def ko nam la def. Te loolu bokkut ak jikko ji rafet. Yéen bi la waxoon mooy sil man xataak, ku la dog nga jokk ko. Loolu mooy jokk ak mbokk dëgg-dëgg. Waaye mbokk léegi li ci xew mooy day mel ne nit ki nii la ma def, man nii laa koy def. Loolu bokkut ak jikko ci rafet, bokkut ak li Sëñ bi jàngale woon. Ndax yonent bi daa waxoon ne al muminu lil mumini kal bunyaan, ni mu ko waxee. Am faneen fu mu wax ne dañoo war a mel ne aw yaram, nga xam ne fu cay metti rek yaram wépp moo koy maase yëgandoo. Jullit ñëpp bu ñu defoon noonu, li nga xam ne moom la tubaab bi ñëw bëgg ñu koy imposé dina jafe ci ñoom. Ba tey bokk na ci li mu wax mooy média yi nga xam ne moom la ñuy siiwal. Loolu Yàlla tëkku na leen ci Alquran: inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxisa fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunya wal axira. Kon ñoom ci àdduna ak alaxira duñ ci am dund gu tey. Lañ ciy am rek mooy mbugal mu mett mu leen xaar. Ba tey wax na ci site boobu noonu muy lu yéeme loo xam ne man xëy na mosuma ko gis, muy li ñuy tuddee kër sëñ bi xawma, di ci jàllale yu mel noonu. Loolu yi daanaka day xaw a dugg ci li ma waxoon léegi rek, mooy noonu la ñuy def di wax ci sëriñ si, nga tàmm ko dégg, mu dem ba mu yàgg ñey ñëw duñ xam maanaam sëriñ sii nii ban wàccuwaay lañu am ci société bi. Su ko defee ñoom it wàccuwaay bi day wàññeeku bañ leen war a jox, seeni doom ñëw mu gën a wàññeeku, noonu lay dem nag ba mu jeex. Loolu kon war nañ cee taxaw. Ba tey bokk na ci yi koy sabab mooy réere gi ñu réere diine. Am na ñoo xam ne xëy na réere wuñ diine, waaye dañuy jëlee diine ci fañ ko war a jëlee, maanaam talaqi taalimi diine an gayri ahliha. Loolu fi mu ne jafe-jafe la bu mag ci islaam, ndax dangay gis ne daawa yi bari na lool ñuy woote, te maanaam nit ki buy woote daanaka lu ci ëpp, ndax wax na ko léegi nii, al insaan gayru maasum min al axta, Yàlla musalu ko, maanaam laysu maasumin ñoo mooy nit ñi. Léegi nag moom bu bëggee mbooloo te xëy na amagut ak xabul dëgg-dëgg gi mu war a am ci xoli nit ñi, boobaa la muy def daanaka mën naa xaw a ñàkk dëppoo ak njàngalem diine. Ndax fi mu ne bokk na ci sart yi nga xam ne mooy tax nit ki nekk ab mufassir, mooy na nekk na am koo xam ne pas-pas bu dëgër la am, ba aaya bi bu dëppoowut ak li muy woote du ko soppi ba mu dëppoo ak moom. Loolu it jafe-jafe la boo xam ne kii na. Bi may tëjee te moom la tëjee moom mooy zahira bi nga xam ne mooy homosexualité. Wax na tur yi nga xam ne moom la ko Alquran di tuddee, bokk na ci al musrifuun, mu nekk tur woo xam ne wu diis la ci Alquran, ndax Alquran wax na ko bal antum xawmun musrifuun. Am faneen fu wax ne wa anna al musrifina hum asxaabu naar. Kon ñoom dañuy mën a xam ne seen bërëb ba nga xam ne fa la ñu war a dëkk ci ëllëg leer na. Am na faneen fu mu leen tuddee al mufsiduun. Am faneen foo xam ne Yàlla dafay wax ne moom buggut yàqkat yi. Mi ngi koy waxee ci diggante bi muy wax wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi alfasada fi l ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Bugg leen alzalimin tudde na leen ko. Am faneen fu mu wax ne fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Kon yooyu yëpp war nañ cee bàyyi xel, taxaw ci, te xam ne buñ ko saafarawut mbugal mi wala la leen ci suñ borom di tegee buy ñëw duñu yem ci ñoom kese. Alxuraan moo wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaas. Kon jafe-jafe la boo xam ne ñëpp a ci war a taxaw, ndax Yàlla buy indi day maasale, ndax jamono ji nga xam ne moom lay wàcce Mbugal mooma di tukkeeloon ci àdduna, nekkut ne àdduna bi yëpp jëf jooju lañ doon jëf, waaye nag jëf ji moo ñaaw ci kanamu suñ borom, moo tax ba mu ñëwee ñëpp la ko maasale. Kon ñi ngi sant bu baax ci waxtaan wi, am na solo lool. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Day jéggalu bu baax nag kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci kanamu suñu kilifa yi yëpp, waaye day ndigal loo xam ne xëy na mënta ñàkk, ndax dafa bokkoon ci liggéey yi nga xam ne moom la ñu dénkoon commission culturelle bi, muy bind ab téere boo xam ne day jëm ci xamle kan mooy Sëriñ Moustapha. Muy téere boo xam ne amal nañ ko, moo xam ne bind nañ ko ci olof, bind ko ci français, bind ko ci arab, ngir rek bëgg mu gën a yaatu, ba tax na képp koo xam ne agsi na ci yow nga mën koo liiree ci langue ba nga gën a jekkoo ngir mën cee jariñu. Waaye itam xëy na am na ci ñoo xam ne wala sax xëy na maanaam waaw jot gi du ko maye wala liir bi du yemb lool ci ñoom, ñu jotoon ndigal ci kilifay daayira bi nga xam ne mooy daayira Taawun alal birri wa taqwa, ñu ñëw rek tënkaat ci ay kàddu yu néew ngir rek leeral tomb yi nga xam ne moom moo ñëw ci téere bi. Waaye itam teewul maam képp koo xam ne bëgg nga ak yaatal, boo delloo ci téere bi rek dañ ci mën a gën a xóotal bu baax a baax. Mu bokk ci tomb yooyu nga xam ne ñëwoon na ci, muy ak ganeek jamono sëriñ bi. Mu mel ne sëriñ bi mi ngi gane jamono fii ci Njaareem, Boqatul Mubarak, ci atum 1926. Waajuram bu góor, non, non, baax na, baax na, waaw. Mu mel ne waajuram bu góor mooy Cheikh Mahmoudou Habib, di doom ci borom Daaru Muxti. Waajuram bu jigéen di soxna Maymunatu Kubra bintu Cheikhil Xadim. Bi nga xamee ne dem na ba toll ci wàllum jàng, mi ngi commencé am njàngam fii ci Daaru Rahman, ci daara Sëriñ Abdullahi borom dër bi, ci loxoy Sëriñ Cheikh Bousso. Bi mu fi jógee dem na ci Sëriñ Abdul Xaadir Sàmb, def fa diir, du fa jóge dem ci Gédé Bousso, fii ci borom xam-xam ba mag boobu Sëriñ Mbàkke Bousso. Foofee nag la mokkalee alxuraan ba bind ko. Ginnaaw bi nag fa la jógee daal di dem fii ci Koso, commencé foofu njàngum xam-xamam ba peek mbooleem xam-xam yi nga xam ne doomi soxna war na ko mën a xam. Waaye itam ay jikkoom yu rafet tax na ba mbooleem kilifa yi mag yi murid yi nga xam ne tase woon na ak ñoom foofu am ci moom cofeel ak respect boo xam ne ku ci mel ne Cheikh Abdou Hakim Serigne Mahamadou Bassir moom Serigne Touba ak Serigne Abbas Mbacké, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala gërëm leen, ak Serigne Mahamadou Bassir mi nga xamante ne bii moo fi nekkal borom Daaru Muxti, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool. Bi nga xamee ne nag maanaam jàng na ba li nga xam ne war na koo xam mu xam ko, foofee la féete woon ci Koso. Waaye itam amoon na yéene yi ber barabu boppam boo xam ne dana ko yombalal mu continuer liggéeyam, moo xam ci wàllum jàngale ak ci yar ñi nga xam ne moo di taalibe yi. Ci noonee nag ci la sancee dëkkam bii da Xarafa Mbakke ci atum 1961. Loolee nag mu amoon ci ay objectifs yoo xam ne mooy jàngal nit ñi ak yar leen, te yaakaar naa ne loolu matale na ko bu baax a baax a baax. Mu mel ne nag ak soppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ci turu dëkk bi, waaye itam yimut ci loolu, mooy daan na def chaque année daan na màggal guddi gi nga xam ne mooy laylatul israa wal mi'raj, nga xam ne avant muy sanc dëkk bi sax ci la ko commencé woon foofu ca Koso 1945. Bu loolu nag moom mooy am ba jamono jii nii tey moom la ñuy fàttaliku ci teewaayu xalifaam bi Serigne Mbacke, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi ak mbooleem njaboot gi. Waaye itam teewul amoon na ay relation yoo xamante ni bii yu rafet amoon na ko digganteem ak ñi nga xam ne moom la bokkal ak ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel, rawatina waa kër Serigne Touba yi, ku ci mel ne Cheikh Salih, Cheikh Mahamadul Murtada, ba ci Cheikh Abdou Khadir bi nga xam ne mook waajuram bu jigéen ñoo bokk lépp, mook waajuram bu jigéen ñoo bokk lépp. Ba tax na moom chaque année sax daan na ko def, daan na ko seet si, chaque année daan na ko gane si, te loolu daan na ko def ba ni mu fi jógee, daan na ko def ba ni mu fi jógee. Kon ni nga xamante ni bii tamit noonu la ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak Cheikh Mahamadou Mourtada seet si fii ci dëkk bii da Araf. Waaye itam noonu la amee woon tamit ay relation yu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal borom Daaru Muxti ak Daaru Salaam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jamononte loon, ba tax na képp ku ci ñoom rek am na ci moom cofeel ak war ma joo xam ne mu ne su ko natt. Waaw, mu ne su ko natt.
Sëriñ bi nag mi ngi génn jamono ci fajaruk samedi, tolloog 22 fan ci weeru février, ci dund koo xam ne mi ngi toll ci 80 at ak 8. Ñoo ngi ko denc fii nga xam ne moo di Daaru Muxti ci bayti, ci wetu waajuram bu tedd woowu, Sëriñ Mahamadou Habib. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu dolli ko ngërëm te taas ñu ci barkeem te yàggal fi Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne moo di xalifaam ak mbooleem njaboot gi. Mu mel ne ci tënk, tomb yi bokk na ci li nga xam ne moo ñëw ci téere bi. Ba tax na mbooleem ñi nga xamante ni bii teew nañu ci jataay bi, te suñu Borom xëy na tax na liir bi yëmbut ci ñoom, wala xëy na jot gi di leen ko may, yaakaar naa ku ci teewlu rek ba nga mën a xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci téere bi. Bala ñoo tëj nag, dañuy sant mbooleem ñi nga xamante ni bii ñoo participé ci liggéey bi ba mu sotti, mooy ñi nga xam ne ñoom lañu dénkoon culturel bi. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci turu kilifa yi daayira bi, di leen ci ndax ci ba ñuy jot ci ndigal li boobu fekk na xëy na magal gi jege na, waaye teewul kenn ku ne li ñu la santoon def nga ko ba joxe si sa pësteef ba liggéey bi toll fii. Kon doon na gën a yaatu, waaye fexe nañ ba tënk rek li nga xam ne moo ëpp solo ci dundu Sëriñ Moustapha. Ba tax na képp koo xamante ni bii rek yaakaar naa jël nga téere bi ba liir ko, da nga xam dëgg-dëgg kan mooy Sëriñ Moustapha ak ban njariñ la amoon ci doomu aadama yi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dama xëy doxantooti ca pencum borom daaru, te génnee fa am mbar moom ku yeemoon te ràññiku. Dama xëy doxantooti ca pencum borom daaru, te génnee fa am mbar moom ku yeemoon te ràññiku. Ku baaxoon te am fulla, amoon fayda, maandu lool, ku fonkoon la ak mbokk te sàlloo rafet jikko. Ku daan jaamu buur Yàlla, ku daan jug guddeeg bëccëg te daan teewlu màggam ga, ku xam kii da jàpp ko. Dinaa xamle waa ji man teyit wax ca ay ngëneel ak yi may yu yaatu lool ya buur Yàlla moom jox ko. Turam waay Sëriñ Abbas ca bokkoon ca góor Yàlla ya daan buur xamal lam-lam, ku xam kii da seede ko. Ku yéemoo ni ay jëf la, ku daan topp sunna la, te fonkoon liggéey moom da daan jox ku ñëw laaj ko. Ku fonkoon Sëriñ Tuuba te daan xëy ci aw waaram, te fonkoon fa waa këram ba kum gis ca warmaal ko. Te waa kër Sëriñ Tuuba di ñoom ñépp fonkoon ko ngiruk baax akuk sellam ak yi may ya buur tuuf ko. Sëriñ bi ku wóor la woon, ku nit ñépp woolu woon, te kuy seet ku maanu lool na jël kii da jàpp ko. Te dëggoom akuk maanoom akuk yaatu gam amoon de loolaa waral kuy nit bu koy gis te sopp ko. Ku fonkoon la Alxuraan te daan sax ca jàng ko, te daan yar fañam yoroon ci jàng ak rafet jikko. Ku àggoon fa Yàlla lool te fees dell ak baatin, woyof gaa waral doo gis mu toog bis ba génne ko. Tey teg ci Sëriñ Abbas ña buur wax ci Alxuraan, wala taxsibanna al yawm ila aaya seeti ko. Te waat naa ne moom génnul ca ñooñee te mooy li wér, ne daa bay ci lislaam waaru roy kenn du fàtte ko. Te jàngal na ay doomam te teg leen ci yoonu jub, ba koo gis ca ñoom naw ko saxol jëm ca topp ko. Te ay sët ñu man Qur'aan la Sëñ bii da bàyyi fi, ne góor ak jigéen, mag ak mag ndawam ñépp peegi ko. Ayaa sayxu tee nga tëj tafar xat mu woy wile, na mbër mi ci am xel rek dafay tut ci xamle ko. Ayaa sayxu tee nga tëj tafar xat mu woy wile, na mbër mi ci am xel rek dafay tuut ci xamle ko. Di ñaanal Sëriñ Bas may xalifaam ba wuutu ko, guddu fan akuk wér lool talum naal ñu fekki ko. Di ñaanal Sëriñ Bas may xalifaam ba wuutu ko, guddu fan akuk wér lool talum naal ñu fekki ko.
Bismillahi rrahmani rrahim. Ma dellu awaat lefum Siñ Kayre mooru, te ubbi lefu ngërëm ak way di jooru. Ma dellu awaat lefum Siñ Kayre mooru, te ubbi lafu ngërëm ak way di jooru. Ma dellu di jaab nu yooti ci daaju waafer, te kañ sama sang yi fi dajee te buuru. Ma dellu te def géwël bu këram ga xewle, dalal ñi fi teew ku kaalawu mbaa mu sooru. Ci gaalu ngërëm ci laa ne sarax ne jowwu, te joow ko ci géeju mbégte gu duus ya tuuru. Ci gaalu ngërëm ci laa ne sarax ne cowwu, te joow ko ci géeju mbégte gu duus ya tuuru. Ba gaanal mbégte laa taataan te duy ko, ci waamel mbégte yow ma samaata muuru.
Te fas yéene duyal ci ku teew fi bis bi, te nandal leen ci kaasi cofeel yu fooru. Jotaay bi la yee nataaral yéen ñi dikk, ba woo fa Ndakaaru, Tuuba mbaa fa Daaru. Jotaay bi la yee nataaral yéen ñi dikk, ba woo fa Ndakaaru, Tuuba mbaa fa Daaru. Fa fil xarafaati xarfun lil wufuudi, wa fadlun daanahu karamun kasiiru. Bashaashatu wajhina baanat ka shamsin, ashihatuha ala aljulasaa tuniiru. Bashaashatu wajhina baanat ka shamsin, ashihatuha ala aljulasaa tuniiru. Ci kàddu ñi def sëti Sëñ Mustapha May la nuy dalalee ku teew fi di góor di meeru. Ci kàddu ñi def sëti Sëñ Mustapha May la nuy dalalee ku teew fi di góor di meeru. Di ndaw yooy seenu yittey dimbalante ci baax ak njub, di yëkkati ndoo di dooru. Di ndaw yooy seenu yittey dimbalante ci baax ak njub, di yëkkati ndoo di dooru. Ñu fas yéene amal waxtaanu diine te dundal ruu yi duy koy leer yu fooru. Ñu fas yéene amal waxtaanu diine te dundal ruu yi duy koy leer yu fooru. Bu mbégte defoo nu géej sun xol yi lab na, gërëm nañu leen bu wér ayyuhal xuduuru. Bu mbégte defoo nu géej sun xol yi lab na, gërëm nañu leen bu wér ayyuhal xuduuru. Ma dellu dalal ku teew file tey ta wax la salaamullaahi, bat bii laa la teeroo. Ma dellu dalal ku teew file tey ta wax la salaamullaahi, bat bii laa la teeroo. Salaamullaahi, bat bii laa la teeroo.
Di way wu am solo jëm ci Serigne Abbas. Noo ngi ñaan taxawaay bi yàgg lool. Bale sa nag képp ku fi teew, li mu seetlu mooy mbooleem lu ñu fi def ci biir njaboot gi rek la delluwaat. Moo xam li ñu fi liir ci arab, way yi ñu fi def ci ay tënk, lépp njabootuk Serigne Moustapha Maymunatu ñoo ko def. Te Serigne Khalil mii doon def taxaw seetlu bi léegi, ku ko déglu xam ne ku ko joxoon thème bii mu waxtaane ko. Kon nag Mbàkke, noo ngi ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg. Lépp nag sunu jàmbaar ji toog la di Serigne Mbàkke Mor Anta Sali. Wala fi dañuy wax ni ab sàmm bu seexloo gétt dana réerle wala mu ruurle wala mu loofle, waaye foo ko fekk yittey njaboot gi rek mooy yittey Serigne Mbàkke Mor Anta Sali. Bëgg-bëggu njaboot gi mooy bëgg-bëggu Serigne Mbàkke Mor Anta Sali. Waaye itam njaboot gi lépp lu ñu bëgg, Serigne Mbàkke nga ca kanam ànd kook ñoom ba ñu am ko. Kon tey jàpp naa ni Mbàkke, li nga xam ni sa maam yëpp ci la ñu daan ndamoo, sa maam yëpp ci lañ daan puukarewoo, ba Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul wax ni jihaatam mooy xam-xam ak ragal Yàlla, ku ne xam ne def nga ko ci njabootuk Serigne Moustapha May gi. Noo ngi ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg lool, Mbàkke Balla. Kàddu gi nag dañu koy bëgg a jël dem ci njabootuk Serigne Abbas, waaye bala ñu caa dem, Serigne Abbas jëmm la joo xam ni daaru duñu ko fàtte ba mukk, jëmm la joo xam ni yoonu murit du ko fàtte ba mukk, ndax nag dafa marqué yi empreinte ci yoonu murit ak ci lislaam ji yëpp. Waaye fekk nañu fàggul ko loo xam ni nag Serigne Touba Cheikhul Khadim dafa diggoon maam Thierno Birahim ni ko lépp lu ma am man Serigne Touba Cheikhul Khadim danaa la ko jagleel yow Cheikh Ibra Fati borom Daaru Muxti. 1902 bi Serigne Touba jógee ci tukki bi, ci la woolu maam Thierno Birahim, yebal ko ni ko dama bëgg nga wutali ma askan woo xam ni du ñu lekk moyal, ay xaafisul xuraan la ñu doon, seenu ñaq la ñuy dundee. Borom daaru ba mu jógee di ko wuti, dañ ne ko li nga bëgg mënatu am ci àddina. Borom daaru ni ndaw la ko wax, sëñ Touba lu mu bëgg dana am, te lu ma sant man borom daaru naa ko def. Ci la maam Thierno Birahim bàyyi ko fii mu bàyyi ko wutali Mbakol, fekk fa Serigne Modou Absa Jaxate, wax ko li Serigne Touba Cheikhul Khadim bëgg. Serigne Modou Absa Jaxate ni ko kenn nga doon wut, waaye ñeent laa lay jox. Ni ko dinaa la jox Serigne Amsatu Jaxate, dinaa la jox Serigne Mbàkke Jaxate, dinaa la jox soxna Mareema Jaxate, dinaa la jox soxna Fat Jaxate. Soxna Fat Jaxate mooy waajuru Serigne Saliou ak Serigne Abdou Khoudous, dafa teel a làqu, ma nga ceyeen. Soxna Mareema Jaxate mooy waajuru Serigne Sohaybu ak Cheikh Abdou Lahad. Waaye loolu la Serigne Touba rafaatale nag maam Thierno Birahim. Maam ma jëmb Fall dafa bëggoon Serigne Touba Cheikhul Khadim ba mus bu ñu ko musaana wax Serigne Touba romb na fii, Fas wa Serigne Touba war, Maam Madiëmb da daan toppaat tànk yi di jël suuf sa di mëq ba ñëpp naan kii fu mu gisee Serigne Touba rek jàpp na ni bakkanam dana root ngir bëgg gum bëgg Serigne Touba. Maam Madiëmb Fall moomu, jërëjëf, moo meññ soxna Kumba Fall ak soxna Xëri Fall. Soxna Kumba Fall mooy wayjuru Serigne Abbas ak Serigne Ahmadou Dam Fati. Soxna Xari Fall mooy wayu Serigne Abdou Jamil ak Serigne Abibullahi. Kon Serigne Touba Cheikhul Khadim lam defoon ci soxna Marema Jaxate, def ko ci soxna Faat Jaxate, moom la maam Thierno Birahim def soxna Kumba Fall ak soxna Xari Fall moom maam Madiëmb Fall. Seydina Abbas bi mu feeñee jamono, sunu borom dimbale ko mu teg léppam ci siraatal mustaqim, am ngërëmul Serigne Modaw Balla, am ngërëmul Serigne Abdou Khoudous, am ngërëmul Serigne Cheikh Khady, ba xëy di maam Thierno Birahim. Yeesal kër borom daaru gi, wuuf njaboot gi ñëpp, yaasal daara yi, woote màggal gi, dimbali njaboot gi, yaatal liggéeyu maam Thierno Birahim borom Daaru Moxti. Koo koy Seydina Abbas. Yaakaar naa tënk bii ñu def fii léegi ci moom doyoon na sëkk, waaye Serigne Abbas bu ñu doon wax ci dundam mën nañ fe fanaan. Waaye digganteem ak Serigne Modou Habib jàmbaar ja, njabootuk borom daaru gépp benn lañ, benn kurus lañ, doom boo ci tee tee nga ñëpp. Waaye kër Serigne Abbas nag, mag ñi nee nañu ku ko daan wër demal kër Serigne Modou Habib. Loo musaana bëgg ci moom demal ci Serigne Modou Habib. Waaye njaboot gi mu fi bàyyi yàquñu ko. Tey ku gis lii ñu def, ñan ñoo woote? Njabootuk Serigne Modou Habib ci njiitul Serigne Mbacke Mor Anta Sali mi di xalifab Serigne Moustapha May. Bis bi kañ lañ ko duppee? Serigne Abbas moom maam Thierno Birahim. Kon delloon nañu wattu ca ndaala. Mbacke, taxawaay bi yàlla na yàgg lool. Dañuy daal di jël kàddu gi. Delloon nañu wattu ca ndaala. Balay si buri Serigne Mbacke ak maaram Birahim Fati sa mi ci pencu boppam, maam Thierno Birahim, soxna Fati sa njage yi sa njage mi ci njub mataar mi ci kokki maa samba gàdd ndaag ndaag ak maree ma xërek fenn bu ya. Man Thierno Birahim rek laa mën a way. Léegi nag dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Abbas moom maam Thierno Birahim. Bu ko defee dana indi kàddug Serigne Bassirou moom Serigne Abbas, dana indi kàddug njabootuk Serigne Abbas, dana indi kàddug mbooleem ku Serigne Abbas yilif.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Sëriñ Tuuba. Yéen mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mbàkke mi nga xamante bi ne moom mooy kilifa ak jotaay bi, di ko nuyu ci turu Sëriñ Bas mi nga xamante bi ne tey moom mooy kilifa waa kër Sëriñ Abbas. Ñu ñëw fii ci turam, ñëw ci ndigalam, ñëw aussi ci kàddoom, teewal ko fi ak mboolem njabootum Sëriñ Abbas bi ñu àndal, ñëw fii fésal suñu cant, suñu am mbégte, suñu fonk bis bi nga xamante bi ne moom lañ jël jagleel ko sëriñ bi. Loolu mën naa am suñu làmmiñ dana lott ci wax ni mu rëyee ci ñun ak mbégte mi mu def ci suñuy xol, waaye jàpp naa ne képp ko xamoon histoire, xam démb, bu ñu nee njabootug sëriñ Moustapha May ay sëtam dañuy def bis tuddee ko sëriñ Abbas, yaakaar naa ne du bett kenn. Ndax sëriñ bi, niñ ko waxee sànq, maanaam digganteem ak sëriñ Muhammadul Habib nga xamante bi ne tey kenn ci njabootam mi ngi ci biir jotaay bi, moom la ko duppee, ñëpp xam nañ ko. Moom digganteem ak sëriñ Moustapha May tamit ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Mbàkke mi tamit ñëpp xam nañ taxawaay bi mu amee woon ci wetu sëriñ bi. Kon buñ demee tey ba jagleel ko bis bi di ko ci fàttaliku, loolu dañuy wax ne moo war a am, waaye tamit ab cër la boo xamante bi ne ñun ñiñ ko defal rëy na si ñun lool. Te it mënuñu wax kàddu yu nga xamante bi ne mën nañu génne mbégte mi nekk suñu xol, waaye daal cant la ñuy ameel mbooleem njabootu sëriñ Moustapha May, di leen ko feddali. Bayit yi ñu doon def sànq di ko def ci sëriñ bi, Moom it am na solo lool. Thème bi tamit, buñ nee bis bi dañ ko jagleel sëriñ bi, di ko ci fàttaliku, di waxtaan ci ay jikko tamit, loolu jàpp naa ne képp ku xamoon sëriñ bi xam nga ne ci loolu la doon dox. Ndax maa ngi fàttaliku Covid bii nii bi muy soor a am, booba am na ci màggal daaru goo xamante bi dañoo tëjoon dëkk bi. Sëriñ bi mu woo ma ne ma: "Xanaa yow bokkoo si ñuy toog?" Ma ne ko: "Mënumaa jóge daaru, mënumaa jóge Dakar ñëw daaru, parce que kenn mënul jóge région dem beneen région." Ginnaaw bi bi mu insisté, ma woo Aly Ngouille Ndiaye, boobu moo nekkoon ministre de l'Intérieur, mu defaral ma benn laissez-passer. Bi may wax nag, mu ne ma: "Da nga wax ak sëñ bi, parce que ñoom mën naa am duñu xam, pour que déplacement yi nii mooy tasaare feebar bi ci réew mi." Ndax booba feebar bi mu soor a tàmbali, Dakar rek la amoon. Bi ma ko waxee sëñ bi, sëñ bi ne ma: "Sëñ Touba, Yàlla da koo mayoon balaa bu nar a wàcc jëm ci kaw suuf, mu mën koo fanq." Nee na mu ne bu ne ba mu ko borom daaru déggee, borom daaru ne loolu de sëriñ bi rek ko man, waaye mën naa ne bépp balaa bu mën a wàcc ci kaw asamaan jëm ci sama taalibe bi, ma fanq ko. Ne borom daaru nee na loolu mën naa ko. Daa ne ma loolu nag ba léegi mi ngi fi. Bi ma ko nettalee Aly Ngouille Ndiaye, mu ne ma kon nee ko na ar réew mi répp rek. Waaye loolu tamit defe naa ne bam lam ca tegaat mooy képp ku jub, man ku jub mën naa laa fanqal balaa bi. Man mii tamit ba may jàngi, dane ma mamaaram ba muy laxas di jàngi, daf ne woon bi mu laxasee ba ñëwaat, sagar yére yi mu yoroon dafa yàqu, mu koy sànni. Mu daan ne sëñ bi ne ma mamaaram ba muy sànni sagar ya, dane sagar yi maa ngi koy sànni di ko sànni waalal sama bépp sët bu nangoo sonn ngir xam-xam. Mu daan ne ma: "Du ma fi nekk di la ñaanal, du ma fi nekk di la defal dara, danga may garanti lenn, ma garanti la lenn, muy danga may garanti la ak jub, ma garanti la njàng mi, loo si bëgg di nga ko am." Te it jàpp naa ne man jàpp naa lu ma fu ma si àgg rek si moom la. Waaye léppam jikko yi ñu doon waxtaane sànq, loolu laa bëgg a wax, maanaam léppam moom lu muy def loolu lay jiital, jikko ju rafet ak njub. Ku jub sax la mën a jëflanteel. Kon sëñ Mbàkke mi nga xamante mën naa am moom moo ñu gën, donte moo ñu jur, mën naa moo ñu gën a yàgg ak moom, xam na ci dara. Te it moom jege woon na ko lool, ndax ñun ñii de ak njabootam sax daanañ ñëw, mu bàyyi ñu ci saal bi, dugg ak moom ci néeg bi. Loolu cër bu mu amoon ci moom la, ak maanaam lu mu seqoon ak moom, ak loo nga xamante bi sori woon na ci sëriñ bi. Kon bu ñuy dem bay waxtaane ay jikko, mu tombeek bis buñ ko tuddee, def naa loolu delluwaat na ci moom. Ca exemple bi ñu ci joxe muy homosexualité, maanaam nga xamante bi ne tey tubaab yi, boo xoolee bu njëkk OMS, nga xam ne mooy Organisation mondiale de la santé bi nga xamante mooy toppatoo wàllum wér-gu-yaram, ñoom bu njëkk ba 1990, maanaam homosexualité dafa dañoo it OMS dañoo am lu ñuy wax CIM, mooy la CIM, mooy la classification internationale des maladies. Ñu wax ne buñ doon place boo xam ne fa la ñuy classifier feebar yi, ba 1990 homosexualité ci feebar yi lañ ko boole woon, maanaam dañ ko jàppe woon comme une maladie mentale. Nga xam ne même France bu njëkk, képp kuñ ci jàppoon dañ lay lakk. Loolu leen loolu moo wax ne kon atte bi nga xamante bi am na ñaar ñi ci mujj a jàpp 1750, muy Bruno Le Noir ak Jean Diot, ñoom ñaar lañ si mujj a atte rey. Nga xam ne dañuy taal matt ba mu boy, ñu dugal la ci. Noonu lañ daan atte ñi nga xamante bi ne ñoom lañ ci daan jàpp. Waaye bi ñu demee ba 1982 la ko François Mitterrand ne daal léegi duñ ko considérer comme une maladie, comme une crime aussi, dañ koy jàppe comme daal droit. Nga xamante bi ne vision boobu nag la ñuy imposer fépp ci àdduna bi. Kon moo taxit ñun ñi nga xamante bi ne dañoo nekk ci lislaam, nga xamante bi sëriñ bu mag bi daf doon wax ne: "Wa man taazzaza bi xayrillahi fa huwa zu zullin safihillahi", ci ilhamu salaam, maanaam wax ne daal tedd nga moom ci Yàlla rek lañ koy wut. Kon beneen idéologie bu ñu indil bu dul lislaam mënuñoo teral. Kon bu ñu tuddee sëñ bi di wax ci jikko, man jàpp naa ne loolu mën naa am Yàlla def mu tombe, mu dëppook sëriñ bi bëgg-bëggam, mu dëppook tamit li nga xamante bi ne moom la daan def. Kon kóllëre googu nga xamante bi nag tey ñoom mag ñi wéy nañ, ñun ñoo fi des, ñun ñoo ko war a sàmmoo. Te sëriñ Mbàkke moom, man wax dëgg Yàlla, dama xam naa ne ku amoon yéene ci sëñ bi la, dama jëlale sëñ bi sax. Waaye man mii rek maa ngi fàttaliku bi may soor a jóge France di ñibbisi, Maanaam woo na ma benn bis te man sàkkuwuma ko ci moom, mu ne ma damaa bëgg ñu ànd bërëb sàngam, ñu jóge fii dem ci kilifa gu mag Jurbel. Mu ne ko dama jànge woon ba ñëw, wax wax waxam ju rafet, kooko jël téléphone am woo directeur cabinet bu njëkk Omar Youm, boole ma ak moom. Ginnaaw bi àndaat nañ, mu yóbbu ma ci Moustapha Niass. Kon loolu waxuma la Sëñ Abbas, mais njabootu Sëñ Abbas am na si ñoom yéene goo xamante bi ne maanaam ñun kon cant gu rëy lañ ko ameel. Bu defaatee lii tamit, loolu day confirmer maanaam cofeel boobu ak ñewente boobu noonu ak kóllëre googu mu am ci ñun. Kon mën naa wax ne ñun tey ñoo ko ameel bor, wala ñoo ameel sax yéen njaboot gi yépp bor boo xamante bi ne ñun ñoo leen ko war a fay. Kàddu yi mën naa am li nekk suñu xol, kàddu yi suñu làmmiñ di ko wax mën naa am du yomb, waaye daal lii rëy na si ñun, rëy goo xamante bi ne Yàlla lañ koy seedeel. Di ñaan Yàlla ci barkeb julli bi nga xamante bi bis bi la wàccoon, Yàlla sàmmal ñu kóllëre gi ak mbokk gi ba dara du ko yàq. Mag ñi nga xamante bi tamit ñoo tàmbali woon loolu, Yàlla yokk leen ay leer, ndax de ñoom def nañ seen warugar, ñun ñoo ci des. Te it jamono laaj na ko tey ñu war a nekk benn, liggéey ci défi yi nga xamante bi ne moo présenté wu ci ñun. Kon ci kàddu Sëriñ Basiru mi nga xamante bi ne moom moo nekk ci kanamu njaboot gi, baat bi nga xamante bi sëriñ bu mag bi sax wax na ko muy merci, jàpp naa ne daal mën naa am woyof na ci làmmiñ, waaye ci suñu xol lañ ko tibbee, ci seede tamit ci kanam mbooloo mi ne ñun am nañ cant, am nañ ngërëm loo xamante bi ne ndax mën naa am sëriñ bi Yàllaa ko nattoo woon loolu, def ak njabootam li ci ëpp ñu mage ñi di ay jigéen, waaye mën nañu wax ne sëriñ Mbàkke mi taxawoo na ko foo xamante bi ne mën naa am loolu manqué wu ko woon. Kon ñun ñoo ko ciy sant ci loolu. Lii tamit day confirmer loolu rek. Kon daal Yàlla mi mën a sàmm, Yàlla ñu ko sàmmal ba dara du yàq ànd bi, dara du yàq kóllëre gi ak mbokk gi. Di wax ne sant nañ bu baax. Yàlla na la Yàlla fay sa taxawaay ci sëriñ bi. Yàlla na lépp loo bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barkeb Sëriñ Touba. Mboolem njabootuk Sëriñ Moustapha May gi tamit, Yàlla taxaw leen ba lépp lu ñuy bëgg ak lu ñuy namm, Yàlla defal leen ko nañ ko bëgg ci barkeb Sëriñ Touba. Ñun daal am nañ kontante bu mag a mag. Dafa fekk ne rek mën naa am li nekk suñu xel mënuñu ko wax suñu làmmiñ, waaye sant nañ leen bu baax a baax ci turu Sëriñ Bassirou mi nga xamante bi tey mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbooloo mépp ci turu sëñ Mor Anta Sali moom sëñ Moustapha May. Sëriñ bi dama yónni ay kàddu ne mën naa ko santal mbooloo mi fi teew yépp, waaye rawatina délégation bii nga xam ne ñoo jóge kër sëñ Abbas. Moom nag nee na xam na ne li ne ci xolam ci mbégte, ne ci xolam ci ak cofeel ci sëriñ Abbas, ak cofeel ci njabootu sëriñ Abbas, xam na ne mënu koo wax ci làmmiñam. Ba tax na Yàlla def na sutura biñ demee ba kàddoom ñu war koo jibal, njaboot sëriñ Modou Awa Balla egsi. Kon day mel ni loolu màndarga la ci ne ni mu ko yéenee woon amee na ko noonu, ndax ki nga xam ne moom lay sant, kooku ngërëmul sëñ Modou Awa Balla la doon wut, ginnaaw bu mu wutee ngërëmul borom daaru. Kon bu koy sant, seereel ko sëñ Koso mi toog, seereel ko sëñ Abdou Aziz, ñuy njaboot sëñ Modou Awa Balla. Kon day mel ne cant gi muy sant sëñ Abbas ci kanam sëñ Modou Awa Balla la ko sante, te loolu nag moo ci gën a te amati solo. Sëñ Xaadim, sëriñ bi nee na xolam sedd na lool, bég na lool, yaakaaram dolliku na, xelam it dal na, ndax taxawaay bi ngeen taxaw. Ndax nag xam na ne sëriñ Abbas defoon na ko noo xam ne moom wóor na ko ne loolu ba addunay tukki munta fay sëñ Abbas. Ndax nee na ba fii may waxe yow nii, bis bu Yàlla sàkk bu ne mu gis ndimbal lu ko sëñ Abbas dimbali loo xam ne da koy wóor ne lii bu fi nekkoon it du ca mën a weesoo nii. Nitu Yàlla nag tayam ak démbam ñoo yem ci moom. Waaye xam na ne jàppin wi mu ko jàpp Mooy nam téye woon Sëriñ Mouhamadul Habib magam ja, téye ni Sëriñ Moustapha May doomam jët, noona la ko téye, noona la ko téye. Moom nag jàpput sax ne yeyoon na téyin wu rëyee noonu, waaye Sëriñ Abbas ci boppam la gis ne moo am baaxuk boppam koo xam ne xam na ne loolu rek moo waral mu téye ko noonu, waaye moom gëm na ne defalul Sëñ Abbas dara lu tax mu koy téyee noonu. Te it nam ko la doxoon digganteem ak Sëñ Abbas, bu doonoon 10 yëf, juróom-ñaar ya mëni su ko wax, mëni su ko wax ci làmmiñ. Ay mbiri biir la. Mu taxawu ko lool, jàppale ko lool ci saayir ak ci baatin. Loolee nag xolam sedd na ca lool. Waaye ba mu gisatul Sëñ Abbas, njaboot ga mënoon nañoo taxaw beneen taxawaay. Waaye li ko yéem nag te gën a seral xolam mooy njaboot gi nag dañoo taxawaat taxawaay bu mel ne ba seen waajur wa taxawoon. Mu jàpp ne lii moom kon liggéeyu borom Daarul Muxti la nag. Sant na ci Yàlla lool, sant ci Sëñ Tuubaa, sant ci borom Daaru Muxti. Waaye nee na sant na Sëñ Abbas cant koo xam ne daal xam na ne moom mënu koo wax ci làmmiñam, ni mu ko yëgee ci xolam daal làmmiñam mënu koo génne. Loolu nag mu ngi leen koy seereel te di leen wax ne jox, tàllal na leen loxoom, tàllal na leen loxoom bëccëg, tàllal na leen ko guddi. Lenn loo xam ne luñ war a waxtaane la, wala luñ war a dox ay jéego la, wala luñ war a lu mu mën a doon lu ne, fexe leen ba mu yëg ko rek. Dana ca taxawee na nga xam ne na la daan taxawee ci wetu Sëñ Abbas, dana ca taxawee na mu ca daan taxawee ci wetu Sëñ Abbas. Ndax nag xam na ne moom produit Sëñ Abbas la. Sëriñ bi nee na mi ngi santaat bokki boppam yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Moustapha May, ndax taxaw nañ ci wetam bu geesoo gis leen, taxaw nañ ci wetam bu geesoo gis leen, bu làmbee daj leen. Waaye sëriñ bi, njaboot gi nee nañ ñoom it ñu ngi lay sant bu baax. Ci làmmiñu Sëriñ Mouhamadul Habib, mu ànd kook rakkam yépp, nee nañ ñi ngi lay sant bu baax. Ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Moustapha May, di ñaan ci barkeb kii ñu tudde bis bi muy Sëriñ Abbas Mbàkke moom borom Daaru Muxti, di ñaan ci barkeb way juróom borom Daaru Muxti, sun boroom gën a yàggal sab taxawaay ci seen kanam. Fas nañ yéenee def seen bopp kurus jox la nga téye. Amul dara loo xam ne ñoom danañ ca am xalaat lu dut ne noo ko xalaate noonu lañ koy doxee. Fas nañ yéene daal di leen digal ñuy def, nga di leen tere ñuy bàyyi rek lañ fas yéene àndeek yow. Waaw, loolu Sëriñ Mouhamadul Habib moo ay rakkam ñoo ànd wax ma ko ne naa la ko jottali ci kanam mbooloo mi. Fa suñ yéene benn bis jot sa ndigal tàkkusaan te du dañu te di tëdd ci lal te jëfewuñ ko, fa suñu ko yéene. Sëriñ bi it wax na ne mbooloo mi nga xam ne ñooy daayira bi ak taalibe yi, muy sët yi nga xam ne ñoo daayira at-taawun alal birri wa taqwa, ak taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ñoom ñëpp mi ngi ñaan Yàlla ñu daje ceeg ngërëmul Sëriñ Moustapha May. Te ku dajee ngërëmul Sëriñ Moustapha, daje ngaa ngërëmul borom Daaru Muxti, daje ngaa ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Moom nag damaa wax ne ma kàddu yi na nga ko gàttal ndax waxtu wi daa xaw a guddi, te xam na ne toogaay bi xaw naa yàgg, ba tax na kàddu yi duñ ko guddal, waaye xamal na ma ne ma daal li nga xam ne moom la yëg ci mbégte daal munu koo wax moom ci làmmiñam. Kon nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk at yu bari.